الشمس أجمل في بلادي من سواها والظلام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، كفى في شكر أنعمه في المال والآتي، رحمن دنيا وفي أخرى رحيمهما، فارحم عبيدا فقيرا رب خيراتي. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن شيخنا أحمد التجاني أحمد بن محمد السالم التجاني وعن خلفائه، وخاصة مولانا الحاج عبد الله نياس الكبير القطب الأكبر وخليفته الأزهر، من صدق قول القائل به هو الخليفة للتجاني بهجته خلقا وخلقا وذو الأدغاز ويلاه، وعن جميع خلفائه وأبنائه، وخاصة مولانا الشيخ عمر، مولانا الشيخ عمر نياس شيخ الخليل سميل الشيخ عمر الفوتي، وعن أبنائه وأحبائه وخلفائه، وخاصة سيدنا وحبيبنا ومولانا الحاج عبد الله الشيخ عمر نياس رضي الله عنهم أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam, nuyu bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jox, muy gën ci nuyoo, di nuyoo waa aljana, di juróomi baat yu barke, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi siiwul site bi fii nga ci site bi nga xam ne mooy Shamsu TV, nga xam ne mooy surtout xadara Jale Ñaseen bi nga xam ne mu ngi def liggéey bu am solo ci xadara bi, di tasaare xam-xam, di jàngale mag ñi mu koy tasaare. Te loolu mooy li nga xam ne moo doon bëgg-bëgg sëriñ bi ci jamono, ndax jamono fu mu toll rek da nga fay da ngay yeggale sa liggéey ci loolee. Moo tax ñu ngi leen di nuyu ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan li nga xam ne mooy émission bi. Yaakaar naa ne nag jotaay bi li tax mu am, dañoo nekk ci jamono boo xam ne jamono crise la. Bu ñu ko waxee mooy coronavirus bi mu ngi nii lëmbee na réew mi. Yaakaar naa ne ñi ciy wax, boroom xam-xam yaa ngi ciy wax, ilimaan yaa ngi ciy wax, autorité yaa ngi ciy wax, ñi nga xam ne mooy personnel de santé yi ñu ngi ciy wax. Ñun nag yaakaar naa ne corona bi moom amuñ ci xam-xam boo xam ne moom lañ ciy wax, comme xam-xam boo xam ne day spécialiste, parce que ñun nekkul ñu may ay taalib yoo xam ne dañuy jàng xam-xam, nekk ci jotaayu jàng xam-xam. Si loolu moom lañ moo taxoon ñu bindantu benn xasida boo xam ne dafa jëm ci li nga xam ne mooy coronavirus bi, di bàyyiloo xel nit ñi, te it di ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi nu mu gën a gaawee, comme ñi nga xam ne suñu sëriñ si noonu lañ koy ñaanee. Xasida bi mi ngi tudd Corona. Ñu ngi ko commencé baada auzu billahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmani rahim. Kafkif dumu al xayri fi corona, maa li ara illa jaza dalina. Kafkif dumu al xuzn fi corona, maa li ara illa jaza dalina. Mutaballiqiina min alquwa wa ulumihim wa taxayyaru bihalaakihim maftuna. Mutaballiqiina min alquwa wa ulumihim wa taxayyaru bihalaakihim maftuna. Fi kulli yawmin wa'duhu li xaliqihi wannaasu fi nawmi aljahalati xiina. Za fitnatun raama al anaamu jamiicuhum bitadarrucin nahwa alxadiri sukuna. Baariis qad qabitat wa amrika bakat, ayna almanaasu bi maxrajin yaasiina. Baariis qad qabitat wa amrika bakat, ayna almanaasu bi maxrajin yaasiina.
Alimu bi anna Allaha faa'ilu ma yashaa wa lahu aljunuudu min alsagiiri corona. Alimu bi anna Allaha faa'ilu ma yashaa wa lahu aljunuudu min alsagiiri corona. Tabki almasajidu kacbatun wa madinatun zuwaaruha walcaamiluuna sajina xaysu almadaarisi ugliqat limaxaafatin adwa wa kunna fi lbuyuuti xazina. Xaysu almadaarisi ugliqat limaxaafatin adwa wa kunna fi lbuyuuti xazina. Farru bitaqbiili alayaadi musaafaxan, farru bitaqbiili alayaadi musaafaxan xawfa almamaati wa kulluna faanuuna. Man lam yamut min za fa yawman yasrabu ka'saatuhu sataduru xatman fiina. Man lam yamut min za fa yawman yasrabu ka'saatuhu sataduru xatman fiina. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya qaadiran azhib anna taacuuna. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya qaadiran azhib anna taacuuna. Warham liman maatu bihim ya rahiman wasfi allazi adxalta fihi sajina. Warham liman maatu bihi ya rahiman wasfi allazi adxalta fihi sajina. Attawbata التوبة النصوح جميعنا كي يرفع المولى جزاء أيدينا. التوبة أو التوبة التوبة النصوح جميعنا كي يرفع المولى جزاء أيدينا. والسلام عليكم ورحمة الله. وهذه هي القصيدة التي تتعلق بفيروس كورونا، ونسأل الله العافية والسلامة والعلم والنجاح دنيا وأخرى. والسلام عليكم ورحمة الله. Yaakaar naa bu ko defee ñu firi ko rek ci olof, ñi nga xam ne dégguñu yaaram, maanaam ñu mën a xam li nga xam ne moom la xasida bi wundu. Dañ ne kafkib dumu al xuzni fi corona, dalalal say ronko ñu njàqare ci jàngoro bii nga xam ne mooy COVID-19 di coronavirus. Ndax lan? Ma ne maali ara illa jasad daalina, man de gisuma coronavirus bii lëmbe réew mi lu may rek mu nekk pay goo xam ne Yàlla mi ngi koy payee ñi nga xam ne dañoo sànku, dañoo réer. Ñoo ñooy ñan? Ma ne mutaballixiina min alxawaa bi ulumihim, ñi nga xam ne dañoo rëy rëylu wala dañuy rëy rëylu ci kàttan ak ci seen xam-xam. Ku ne xam na réew yu mag yi ñi nga xam ne noonu la ñuy doxalee di concurrence ci xam-xam, di concurrence ci doole. Yàlla nag ñëw wan leen ne leen yéen amu leen doole, waaye man Yàlla man maay borom doole ji. Wa taxayaru bi halaakihim maftuuna, wa taxayaru maftuuna bi halaakihim, ñu gëlëm ci fitna ngir seen xalakaana gi nga xam ne Yàlla mosal na leen ci tuuti. Man fii kulli yawmin wa'duhu li xaliqihi, ma ne Yàlla bés bu ne rek ay tëkkoom mi ngi koy wan jaamam yi, mi ngi leen koy wan di leen ko signalé ngir lan? Ngir ñu bàyyi seen xel ne xam leen ne kat ki leen fi bind wàcce leen ci kaw suuf, kooku mooy Yàlla. Lim neex moo fi am, lum neexul du fi am. Te ëllëg nag wëttu leen, ëllëg a ngi ñëw, yéen ñëpp da ngeen dajeeg moom ci kanamu boromam mu réglé leen. Ma ne war naasu nag fii naw mil jaxaalati xiinaa, nit ñi ñoom margare virus yu bëri na, margare feebar yi, yooyu yëpp bàyyiwuñ ci xel, waaye ñoom ñu ngi ci nelaw réeraanga gu métti. Yenn saa yi ñu ngi nelaw nelaw gu métti, benn benn ñoom ñoo ci yeewu. Ma ne la za fitnatin raamal anaamu jamiuhum, lii ñu gis muy virus corona bi fitna la goo xam ne fitna gu tar la, ba nga xam ne nit ñi ñu ngi sàkku, nit ñëpp a ngi sàkku sukunaan ak dal, nit ñëpp a ngi sàkku dal bi tadarruin nahwal xabiiri, ci toroxlu jëm ci ki nga xam ne mooy borom kàttan. Ndax dem nañ sax ba Trump mi nga xam ne mooy président Amérique di ne nañ dellu ñaan, rawatina musulman yi. Kon loolu wane na ñu ngi delluwaat ci borom bi, xam ne borom bi rek moo am kàttan. Ma ne baari sa xat xabitat, baari sa Paris, France, gëlëm nañ Wa Amrika bakkat, Amrika moom ña ngay jooy. May laaj nag waa Siin, yéen waa Siin, aynal manaasu bi maxrajin, ana ban dawwaay la ñuy mën a daw pour génn ci li nga xam ne mooy virus corona bi? Comme que yéen yéenay puissance mondiale du monde, ñu leen di laaj fan lañ mën a jaar ba génn ci li nga xam ne mooy virus corona bi. Ma ne nag alimu bi anna Allaha faa'ilu ma yasa. Gannaaw li am yépp, ñoom puissance yooyu xam nañ ne Yàlla mooy dogal lu ko neex, te Yàlla kat lahul junuudu mina saxiiri corona. Yàlla am na ay soldaar. Soldaar ya nag ba ca gën a tuuti moom la ñu yebal fan yii, moom la ñu yebal jamono ji, te mooy coronavirus bi moo ñuy gis. Tabkil masajidu kaabatun wa madinatun. Gannaaw bi nga xam ne coronavirus lëmbee na réew mi, fi mu ne nii nag jàkka yaa ngi jooy ngir wéetaay, ndax dañ jullit ñi ñoo fa daan dajee di saafuwante, di màggal Yàlla, di tudd Yàlla, di rukkoo ak sujud. Kon loolu amatul, kon jàkka yaa ngi jooy. Kaabatun tamit, kaaba gaa ngay jooy, ndax jamono jii jamono yu omra woon, fi mu ne nii omra amul, te ñi ngi yaakaar ba xam aj dina amam du am. Kon foofu nga xam ne nit ñi dañ fa daan dajaloo, muy wane ne benn symbolique boo xam ne mooy nit ñëpp benn lañ, Yàlla la ñuy jaamu, ñi fi nekk ñëpp kullukum min aadama. Foofu nga xam ne mooy Makkatal Mukarrama, fa la daan feeñee, ma nga noonu wéet ba bugg a dee. Kon Makka mu ngi jooy. Wa madinatun, te it Madinatul Munawwara tamit ma ngay jooy, ndax ku ne xam na ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo fa tëdd, te Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindeef, te kon gën ci mbindeef googu nit ñi daan ko ziyaare ji. Ba léegi nga xam ne tëj nañ frontière yi, kenn mënut a am accès ci li nga xam ne mooy Madinatul Munawwara ngir ziyaare Yonent bi. Kon Madina ma ngay jooy ngir lan? Ngir nit ñi nga xam ne ñoo daan ñëw di ziyaare soppe bi. Zuwaaruha, way ziyaare ñi nga xam ne ñoo doon ziyaare Yonent bi, ñi nga xam ne ñoo doon ziyaare Kaaba gi, ñi nga xam ne ñoo daan dem ci jàkka yi, ñoom it ña ngay jooy. Wal aamiluuna, ñi nga xam ne tamit ñooy liggéey, moo xam ci jàkka yi, moo xam ci Madina wala Makka wala ci aswaax yi, si suux yi, yooyu ñooñu ñëpp ña ngay jooy. Lan la ñuy jooy? Si jiinaa tëj gi nga xam ne coronavirus tëj na leen ko. Ma ne xaysul madaarisi uxliqat li maqaafatin, ba nga xam ne sax école yi sax tëj nañ leen. Lu tax ñu tëj leen? Ngir ragal adwa, wàlle gi nga xam ne mooy coronavirus ni muy wàllee, te wàlle gi gaaw lool. Joxe loxo, jox ma loxo ma wàll la ko, nga wax ma wax ma wàll la ko. Loolu tax na ñu tëj école yi ngir daw loolu nga xam ne mooy wàlle gi. Wa kunna xasinan fil buyut, ñu nekk nag ci biir kër yi, tëju si biir kër yi nag ak njàqare gu metti gu metti. Farru bi taxbil ayaadi musaafahan, nit ñi sax léegi daw nañ ci joxe loxo ngir saafuwante, ndax nee nañ da koy bañ. Waaye xawfal mamaati, ngir ragal dee rek, ndax koo képp koo xam ne xam nga ne benn bakkan du dee lu may bi ndigam dafa ñëw, kookee yaakaar naa ne du ragal dee. Ma ne la xawfal mamaati, ragal dee. Waaye nag nañ xam ne wa kullunaa faanuunaa, ñun ñëpp nag dañuy jeex, ndax kullu man alayhaa faan wa yabqaa wajhu rabbika zil jalaali wal ikram. Ñun ñëpp dañuy jeex, Yàlla rek moo fiy des. Ma ne la man lam yamut min za fa yawman yasrabu, képp koo xam ne deewul ci coronavirus bii, na nga xam ne bés a ngi ñëw da nga naan. Lan ngay naan? Kaasu dee. Ndax kat dee moom kaasaatuhu sataduuru xatman fii naa. Kaasu dee yooyu mi ngi wëndeelu, te far force ku nekk ci ñun da nga jot sa kaas, da nga ci naan, da nga dee. Kon matuta raw, matuta ragal, matuta daw. Ñu def nag li nga xam ne mooy baaxu suñu maam, maam Cheikh Omar Niass, nga xam ne xasaayid yi nga xam ne gis nañ ko yëpp, ñaan la ko, ñaan di ñaan di ñaan di ñaan. Ñu tëjee ko ñaan gi nga xam ne moom la ñuy taxli ci ma ñaanu maam Cheikh Omar: yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, fanajina yaa rabbana mi la waxal fi zahir wa batini. Ñu ne yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa xaadiran azib anna taauna. Yow suñu borom, yow suñu borom bi, yow suñu borom, yow mi nga xam ne yaa am kàttan, kenn amul kàttan, Siin amul kàttan, États-Unis amul kàttan, France amul kàttan, kenn amul kàttan, yow rek yaa am kàttan. Ngel la waay nag ñu dindil suñu taawun bi, suñu maladie bi nga xam ne moo ñu dal di maladie coronavirus. Warham li man maatu bihi ya rahiman. Ñi nga xam ne nag jël nga leen yow borom bi ci feebar bi, yóbbu leen, moo xam ci biir réew mii la wala ci biti réew, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla jéggal, yow mi nga xam ne yaay aji jéggalaa kon gi. Wasfi lazi alqalta fihi sayyidina, nga saafara ñi nga xam ne nag dugal nga ci ñoom njàqare, mooy sol nga leen feebar bi bañ xamee ko ba léegi ñu ngi tëdd fa nga xam ne mooy si hôpitaux yi, Yàlla nga leen saafara ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne nag tëjee ko baytu bi nga xam ne mooy Baytu ar-rujuu ilallahi, baytu bi nga xam ne mooy baytu tawba, maanaam ak tawbata tawba nasuha jamii'an. Nañuy tuub, nañ tuub, tuub goo xam ne tuub gu sell la. Ñun ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, xale ak mag, kilifa ak ku dul kilifa, sang ak ku dul sang, ñëpp nañ tuub jëm fa nga xam ne mooy ci Yàlla. Ndax Yàlla moo ne bu ngeen ma tooñee na ngeen jéggalu. Neewaat kul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Bu fekkutoon ne li ngeen di ñaan, bu fekkutoon ne lu ngeen di ñaan konoon du ma leen faale, waaye nag li ngeen di ñaan di tooñ di jéggalu moo tax ma bàyyi leen fi. Loolu la waxoon yonent bi. Fekk yonent bi mi ngi si yéen du ma leen mbugal, fekk tamit yéen a ngi def ay istixfaar du ma leen jéggal. Kon nañ jéggalu Yàlla te def ay istixfaar, te tuub tuub bu sell, tuub suñuy bàkkaar, ndax ñun ñëpp a feese ay bàkkaar. Kay yarfa al mawla jaza ay dina, ngir rek Yàlla yëkkati li nga xam ne moom mooy fayu li nga xam ne suñu loxo yi ñoo ko def, mooy zaxara fasaadu fil ardi fil barri wal bahri bi maa kasabat aydi naas. Yàqute feeñ na ci jaww ji ak ci jéere ji ak ci géej gi, lépp ngir lan? Ngir li nga xam ne suñu loxo yi moo ko fàggul, ñoo ko fàggul suñu bopp, moo tax Yàlla fayal ñu li.
Abonneel te bul fàtte bës cloche bi. J'amal vidéo bi su la neexee.
Kon Yàlla ñoo ngi lay ñaan ci dara yaay yonent sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Alaaji Abdoulaye Niass, ci barke Maam Cheikh Omar Niass, ci barke Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar Niass, ci barke xalifaam bii di Haaj Pap Cheikh Omar Niass. Yàlla nga yëkkati li nga xam ne mooy coronavirus bi, nga dindi ko ci mboolem àdduna bi yëpp, te nga jéggal ñu suñu rëcc rëcc yi. Ñun ay jaam rekk lañ, matuñ. Yow yaay buur bi nga xam ne yaa mat. Ñoo ngi lay ñaan ci sa daraja yonent bi nga xam ne moom rek nga sopp, moom rek nga tànn, moom rek moo tax nga amal li nga amal ci àdduna bi yëpp. Ñoo ngi lay ñaan nga dindi fi li nga xam ne mooy virus corona bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha allah, macha allah. Mbokk yi, ginnaaw bañ leen ñëwaatee, dalaloon suñ rakk, suñ xarit, suñ sëriñ, ndax léegi moom mooy suñ sëriñ, mooy suñ ustaaz, ndax moom saayir la, adib la. Ngeen dégg ko ci xasida bu rafet bi, ci arab bu fasaaxa bi. Waaye nag suñ ne Abdou Baax def xasida bi laa xarwa, parce que al waladu sirru abi, suñ ko laajee man huwa abaka, mu ne Cheikh Hadj Pape Cheikh Omar Niass. Kon haza laa xarwa. Kon dañ koy ñaanal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Élève la di jàng te es bi àggagul sax si classe bi nga xam ne moom la ñuy wax terminal, di bind ay xasaayid. Am na majmuul xasaayid bu bari lu mu def ci lu xew rek mu bind ko. Kon nga xam ne suñ ne kuy sa maam Cheikh Omar, kuy sa maam Khalifa Cheikh Ibrahima Niass, kon su bindee xasida laa xarwa. Di ko ñaanal, di ko félicité te di ko encouragé. Macha allah, xasida bi am na solo trop, te tamit dafa actualité, ndax jamono bii nii ku ne xam ne ne coronavirus bi ñuy wax, tuddee ko Covid 19, dafa lëmbe àdduna. Te comme li nga wax, liñ ciy musal ak liñ ciy dimbale rek mooy ñu delluwaat ci suñ borom subhanahu wa taala, ndax moom mooy faalu lima yurid, te moom moo def lu ko neex. Te tamit mooy inna allah ala kulli shay'in Qadir, lépp luy mbir yëpp Yàlla ci loxo Yàlla bi la nekk. Kon dañuy ñaan borom bi subhanahu wa taala ci barkeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lu Yàlla amal moom la amal, moom moo tax mu amal jëmmam ji sell ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla say jaama ngi nii, Yàlla ñun say jaam kese lañ, te mënuñ doon lu dul say jaam. Yow yaay borom kàttan, te yaay borom man-man, yaay borom am-am. Lépp loo xam ne feebar la, yaa koy teg jaam, waaye tamit yaa koy teggil. Ñu ngi la koy ñaan ci barke wa iza marit fa huwa yasfini. Ñu ngi la koy ñaan ci lépp loo xam ne rek jaam bi dana ko toroxlu ci kanam boromam di ko ñaan. Ñu ngi lay ñaan yow Yàlla ci fan yii nii, surtout fan yi nga xam ne moo nekk ayaamul biid yi nga xam ne moom la ñuy waajal di nisfu Saabaan, te yaa ne lépp lu la si jaam bi ñaan nga may ko ko. Ñu ngi lay ñaan nga teggil ñu feebar corona bi, dindi ko ci àdduna bi, ñu mën a nekkaat suñu jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Encore une fois bu baax, ñu ngi lay félicité te di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiq. Di sant tamit yéen ñi nga xam ne yéen safoo Shamsu TV di ko seetaan, ci wax ne tamit gis nañ seen taxawaay, gis ngeen seen jàppale bi ngeen di jàppale télé bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla def ñu si tawfiq, ñu dem ba suñ njort kawe fi nga xam ne moom lañ njortoon sax télé bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الشمس أجمل في